Chilaquiles de poulet à la salsa verde.
à la salsa
Donc da ngay xaw a salsa waale quoi, salsa verde.
Abi naa ko sànni ji ci mbalit ma, dégg nga, man dafa maa sonal te dara xewagul.
Donc Bijou, bu ñuy defar, xam nga, sunu ay recettes chaque jour, duñu def lu dul di ci ànd ak beurre Sofia mi nga xamante ni mooy beurre bu vitamine bi, vitamine A ak E.
Naka lañ koy
Xam nga waxoon nañu ci vitamine yi lu ñuy def ci yaram, moo tax ñoom seen ay produits lu ci mel ni beurre Sofia dañ ko enrichir en produits laitiers ba pare riche en vitamine A et E. Moo tax dama ciy tibb tuuti rek def ko ci poulet yi nga xamante ne moom laa teg nii ci sama poêle pour mën ko saaf. Maanaam c'est des dés de poulet, dés de blanc de poulet. Parce que bokk na ci partie yi nga xamante ni moom la ñuy gën a utiliser bu ñuy faral di def genre recette yu mel nii. Donc dañ koy sauté ci poêle bi, def nañ ci tuuti kaani, def ci laaj, benn kuddu beurre Sofia, def ci tuuti soble. Donc dañ koy bàyyi nii rek mu doore le temps que ma lay wax ni yan yeneen maanaam éléments yi nga xamante ni mooy dem ci recette bi. Donc damay def tuuti xorom. Parce que quand même recette yi, il faut ñu koy épicer avant ñuy def assemblage bi. Maanaam daf nekk na recette yoo xamante ni mënuloo def assemblage ba pare di ko assaisonner. Plutôt da nga koy assaisonner avant ñuy assembler. Donc mu mel ni benn genre gratin rek boo xamante ne d'origine latine la, maanaam cuisine mexicaine, mais Chili, Pérou, Brésil, ñëpp dañ koy def. Maanaam ñoom dañu am benn xeetu lekk boo xamante ni d'une manière générale dafay nduroo. Maanaam li koy composé day nekk coriandre, muy persil chinois fii li ñu koy woowee, tomate farcie wala tomate en boîte buñ ci am. Donc soble, maanaam soble bu ñorul, oignon cru, am fi persil, laaj. Donc lépp dama ko daggat, maanaam bu ci nekk dama ko daggat ba mu sew. Donc mën naa jël soble bi, coriandre bi ak poivron orange bi. Donc moom tam def ko ci. Mën nañu utiliser poivron rouge, poivron vert wala poivron jaune, juste pour andi plus de couleur ak bienfait yi nga xamante ne poivron daf ko am, parce que baax na ci naax, maanaam xel yi nga xamante ni léeg-léeg day dem booy lekk poivron Buuba xel bi dafa dem. Donc booy lekk poivron dina la ci dimbali. Donc poulet itam dafay ñëw rejoindre assemblage bi, mu nekk ay dés de poulet yoo xamante ni mën nañu fay gaz bi parce que am nañu beneen cuisson. Donc leneen loo xamante ni dafa bokk ci recette bi mooy tortilla. Xam nga ñëwoon nañ fi ak recette tortilla, maanaam defar ko fii en direct ngeen gis. Donc li ko doon composé dafa nekk farine de blé, farine de maïs. Donc lu ci toll di 100 grammes bu ci nekk nga boole ko def 3 cuillères à soupe dëwlin. Donc def sa xorom, mélanger ko. Soo paree def ko, étaler ko mel ni ku defar ay crêpes. Donc saaf ko, moom la ñu am fii nii. Dañ ko jël ci suba moom tam def ci beurre Sofia, dugalaat ko ci four bi ba nga gis croustillant bi, maanaam xoyom xoyomee bi nga xamante ni moom la ñuy dégg, maanaam effet croustillant bi il faut mu am ci. Donc am nañ tam fromage boo xamante ne gouda la, maanaam gouda nature ak parmesan moo nekk nii ci suuf, nga xamante ne parmesan bi moo gën a clair, gouda bi moo gën a jaune. Donc moom tamit la ñuy jël. Donc li ci des mooy assemblage bi. Donc plat à gratiner, maanaam plat yi nga xamante ne moom la ñuy defee gratin wala lasagne, nga jël benn couche tortilla def ci biir. Donc jël sa sauce, maanaam sa sauce salsa verde, maanaam sauce mexicaine bi nga xamante ni moom la ñu réaliser léegi. Donc nga wis wisee ko ci kaw. Donc dañ koy jël def ko ci tortilla yi. Donc bu ñu paree jël poulet bi, maanaam mën naa def moitié bi. Donc il faut pas ñu fàtte tam kaani bi nga xamante ne wax naa ko ci suba, muy jalapeno yoo xamante ne bokk na ci piment yi gën a saf quand même ci monde bi. Parce que cuisine jalapeno.
Jalapeno.
Dama ne pello sànq, mais c'est jalapeno.
Jalapeno.
Jalapeno, waaw.
Jalapeno.
Donc bokk na ci kaani yu gën a saf parce que quand même en Amérique latine ils mangent très épicé.
C'est vrai.
Maanaam pas épicé côté comme ni ñuy defee Maroc, ñoom seen togg dafay saf kaani. Donc xam nga kaani dañuy wax ni dafay nettoyer, maanaam dafay génne tout ce qui est impur ci biir. Moo tax en général boo koy lekk ngay tichoo lekk lu nekk nga dugg ci.
Sa nopp yi di riir.
Sa nopp yi di riir, ah, ngay transpirer.
Ngay miir.
Ngay miir parce que dafay génne Dafay génne tout ce qui est toxique ci yaram.
Bakkan yi di wàcc. D'accord.
Maanaam sa voie respiratoire bi Da koy dégager, ñaq bi xam nga kii la boo xamante ni dafay génne tout ce qui est impur.
beeg yëpp.
Donc moo tax ñoom seen lekk dafay saf kaani. Donc matin bi lañ koy lekk lu saf li, matin bi lañ koy ndékkee. Donc journée bi ñuy wàññi ndànk-ndànk, comme ça soir bi ñu mën a lekk loo xamante ni c'est pas trop épicé. Donc dañuy ñëw ci fromage bi moom tam def ci biir avant may ñëwaat ci deuxième couche bi. Donc juste rappeler que bu ñuy assaisonner, Bijou, il faut ñu def ndànk parce que fromage yi dafa xaw a saf. Donc nduruwul ak fromage gruyère yi nga xamante ni moom la ñuy faral di am ci marché bi.
Ban fromage?
Gouda jaune ak parmesan. Donc yooyu xam nañ ni c'est des fromages yoo xamante ni dafa saf.
Il faut ñu def ci nànk. Donc dañuy jëlaat sauce salsa verde bi, maanaam defaat ko ci kaw. Donc suñu paree terminé ak nu mu tudd sunu tortilla yi nga xamante ni dañ ko toasté. Donc defaat même répétition bi, enfourné ko. Su fekkee gis nga ni nag maanaam sa togg bi dafa wow, maanaam chips yi dañu croustillant de trop, mën nga jël sa bouillon de poule, maanaam wis ko ci, maanaam xaw ko tooyal tuuti, wala nga jël genre bouillon boo xam ne yaa ko defaral sa bopp, comme booy togg soupe ginaar, sauce bi ngay am ci biir yooyu mën nañ ko di ko conserver, parce que mën nañ ko utiliser waat pour defar ay soupe wala pour defar ay genre recette yu mel nii. Donc ñu le temps que ñuy enfourner avec les beurre Sofia, bu ñu ñëwaatee déguster en privé, Bijou.
D'accord Alfi, ñoo ngi koy xaar ak impatience ndax ni muy xeeñee nii.
Waaye da ngeen may nag tey su ma paree ma yóbbu plat bi, parce que dama ko bëgg yàkkal Ricardo.
Nga dee. Yow daal.
Mais c'est son anniversaire.
Oui, ma dañuy seet anniversaire yëpp dañuy Non, on va lui acheter un gâteau.
Non, garaawul, bàyyi ma jox ko lii parce que.
On va lui acheter un gâteau.
Waaw, d'accord.
Voilà, donc ñoo ngi xaar chalakile de poulet à la salsa verde bi Alfi di ko togg. En attendant ñu recevoir.